Noonu. Laa ilaaha illallah, tey feet la, 31 décembre. Xale yi tey kenn baalewul, ñëpp a ngi fii ci arène nationale. Jaajëf Ndiaye Production, Fallou Ndiaye, jërëjëf, liggéey bi am na solo. Xeeboo mbër mu ndaw bi ci combat Balla Gaye lañ ko doon gis ak Modou Lo. Tey Ndiaye Production andil leen ko. Flambeau yaa ngi tàkk, li dafa rafet, c'est extraordinaire, ndeysaan. La ilaha illallah. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci digg géew bi. Mbokk yi, grand combat baa ngi noonu.
Boy Diop numéro 2 mi ngi noonu.
Caatu Ngéwël.
Yàggatul dara.
Boy Diop numéro 2. Boy Diop a ngi nele.
Boy Diop numéro 2 ngay am noonu.
Boy Diop a ngi noonu, ndeysaan. Boy Diop pare na. Caatu Ngéwël pare na.
Waaw, Boy Diop numéro 2.
Waaye dañuy dem ñu présenté leen.
Boy Diop numéro 2 mooy borom soow.
Ndeysaan.
Waaw, borom soow mi.
Boy Diop numéro 2.
Boy Diop numéro 2.
Ak Caatu Ngéwël gi. Ci nekk yaa ngi noonu taxaw. Nekk ci say débat déeb. Boy Diop moo sëgg noonu. Am lu muy diwoo. Waaye am na ñuy xam ci kaw. Waa kër Boy Diop yi leen duróol wala ñan la? Boy Diop a ngi noonu, ndeysaan. Boy Diop, Caatu Ngéwël gi.
Ni ñu supporté moo metti. Ni ñu supporté moo metti.
Caatu Ngéwël jël na benn fas, am lu muy wax di jàkkaarloog moom, ndeysaan.
Xoolal géew gi, ndeysaan. Supporté moo metti xale yi. Waaw. Mais sous pression dina.
Caatu Ngéwël a ngi noonu sukk ci suuf.
Waaw. Am suukar logal. Waaw. Ay waay, comme wala nga làqu bañ a seetaan combat yi ba mu passé nga laaj. Waaw,
Combat bu mag baa ngi noonu. Boy Diop numéro 2.
Face à Caatu Ngéwël mi ngi noonu ci biir géew bi.
Caatu Ngéwël gi.
Léegi monsieur l'arbitre sifflé génn seen diggante. Boy Diop numéro 2 borom soow bi. Boy Diop numéro 2 ki waral coow li.
Boy Diop 2.
Dafa jàkkaarloo Caatu Ngéwël.
Caatu Ngéwël gi. Grand combat de la soirée. Di nuyu mbokki Jàmmarloo TV. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu, di leen ziar. Abonné leen. Caatu Ngéwël mi ngi bàyyi woo Ngor, Yoff, Wakam. Boy Diop 2 Yëmbal, Guun, àllu Baay Ñaax. Ndeysaan, benn baraak. Boy Diop moo na wan ginnaaw. Caatu Ngéwël leen jàkkaar lool. Caatu Ngéwël, Boy Diop door na ko. Boy Diop door na ko, door na ko, une deux. Waa door mu daan doom. Caatu Ngéwël jël na ko, jël na ko, jël na ko, jël na ko. Boy Diop daan na ko. Boy Diop daan na ko. Boy Diop daan na ko. Boy Diop 2 daan na Caatu Ngéwël. Boy Diop daan na ko. Waa li muy def ni lan la? Boy Diop daan na Caatu Ngéwël. Jël bi rëy na. Ndeysaan, Boy Diop 2 cey Boy Diop numéro 2. Boy Diop numéro 2. Boy Diop numéro 2 daan.